Sëriñ bi mën naa laaj micro bi ñu jox ko ko, ndax ndegam Yàlla dogal na, comme ni ma koy waxee, daa bokk ci médecin yi yoon moom. Médecin moom yaakaar naa warul jaar si barab ba jóge fa kenn kenn di jàmbat tawat. Kon nag ci ñun kenn ku ci nekk na fexe ba li mu jàpp ne mooy tawatam mu laaj ko sëriñ bi mu bind ko ci. Kon bu ko defee bu am lu muy laaj rek, même bu ko mën tooxee, bu fexee ba ñu jot si, dinañ ko jàllale incha Allah rabbi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Salaam.
Maa ngi lay siyaar. Di nuyu fi teew Cheikh Ahmadou Mbacké. Bokk ak naa sant Mbacké, ñu ngi koy siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di ñaan fi ko ba départ Sénégal ba muy delluwaat bépp kilomètre bu ndaw, Yàlla na suñu borom def ay xéewal.
Amin.
Sotti leen ko.
Amin.
May laaj benn laaj wala ñaar. Dama seetaan ay vidéo, dama koy topp ci internet lu bari, surtout bu gàmmu jub see. Mais dama gis benn vidéo boo xamante ni ci ay nit ñu weex la nekk, maa xamul fan la. Ak lan moo fa yóbbu woon Sëñ Tuubaa la doon waxtaan ak Sëñ Tuubaa yi.
Ndeysaan, waaw.
Ñoom nan la ko yëgee ñoom? Parce que damaa gis muy fóot ay loxoom ci nit ku weex, nit ku weex, loxo nit ku ñuul bariwul lu muy am, di ko sujjóotal.
Ndeysaan.
Ma xam ñoom ay sufiyanke la wala te bari na ay ndaw.
Ndeysaan.
Gis vidéo bi daal ma neex ma loolu, ma bégg, ma bëggoon xam lan moo fa yóbbu woon ak bu waxtaanee moom ba pare ñoom lan la yëg ni ñoom lu Loolu laa bëggoon laaj.
Lan la yëg ci ñoom.
Benn bi ci topp mooy daa am fu muy liggéeyee. Mu am contrat. Contrat bi bu weer dee daa am lu may dagg loo am pour moo feebaree la wala ak keneen ak keneen. Bu demee ba yàgg nag, ndax man damaa dem ci médecin bi def ay pexe ni damaa feebar wala nangam. Pour bu ko defee moom mu jox ma baax a baax, ma bu ko defee nga noppalu te lay continuer lay fay, ndax warul mu lay fay ndax day même wala ndax maa ngi yor bourse ñu may dagg, mais suñu borom bi may def xew maa ngi wér, mais ndax man damaa dem ci médecin bi jéem woon nañ ko damaa feebar weñoo weñu ba mu jox ma baax pour noppalu weer bi fay ma te xaarul mais même wala si loolu du ko ndax daa ko bourse boobu.
Ndeysaan.
Maa ngi laaj ba xam leer wala leerul, maa benn xarit rek maa ngi jégalu.
Bismillah. Ndeysaan, ndeysaan. Déedéet. Waaw, leer na ci man, yaakaar naa de. Maanaam bu njëkk bi mooy bërëb boobu ma ne waaw, foofu moom Indonésie la, Indonesia mi ngoog, wax nga dëgg, waaw, Indonésie demoon naa fa yaakaar naa daaw wala daaw jékk. Boobu itam dafa am kilifa gu baax gu fa nekk goo xam ne ab sufiyanke la, ni nga ko waxee, tariqa naqshbandiya ci la ne. Booba am na mbokk yoo xam ni ñoom lañu àndaloon, ñoom ñoo ko xamoon, ñu woonu fa, ñu demoon. Biñ demee itam ndeysaan moom mu bëgg ca lool, sàkku ci nun it ñu dem ci mboolem institut, ndax moom dafa yor daara joo xam ne mat na 25,000 ci ay xale ñoo fa jàngee ak ay mag, muy daara ju mag ndeysaan. Léegi nag institut ya fa ne nag ci lañ doon dem doon def jataay yooyu. Léegi itam am na dëkk yoo xam ne boobu biñ ñu fa déggee ñoom ñooy sàkku ñu dem ak ñoom ay jataay. Biñ demee itam niñ ko gisee dañuy wax ci arab, ñoom ñu wax seen làkk. Waaye ñoom ñu bëgg nit ku baax lañ, ñu bëgg itam xam-xam lañ, ñu am warma lañ itam. Bari na itam luñ xaw a bokk ak noonu, ndax ñoom bu ñuy nuyu kuñ fonk dañuy teg seen loxo ci jëbi nii comme ni ñu koy defee ci murid yi, noonu la ñuy def ñoom. Ak yu bare bare, ñoom ñu baax lañ, ñu jàmbar lañ, ay nit ñu yaru lañ. Mi nga foofu laa demoon. Waaw, Sëñ Tuubaa moom wax dëgg Yàlla xamuñu ko woon. Jataay bi fa daan nag dañ doon wax ci lislaam rek ak kii nii, waaye nag noonu suñu wax xam nga faaw ñu tegtalu sëñ bi ak bayiti sëñ bi, waaye bayiti Sëñ Tuubaa yi moom ñor na leen moom. Ndax fu ci ne fu ñu noppee dañuy laaj xasida yi ak di ko kii. Sëñ Tuubaa itam ñu di ko laaj ndax mi ngi dund, ndax fuñ ko fu mu nekk. Yu bare bare Yàlla def na itam ñu yoroon ay téere yoo xam ne mooy yi Rawdu Rayaahiin di mool, ñu ci bari bàyyi nañ ko fa. Am na ñoo xam sax jot nañ jël wirdul maxuus ci noonu. Mi ngoog, mi ngoog. Ndeysaan, ñu baax lañ te bëgg lu baax lool. Mi ngoog. Bu dee ñaareel bi nag mooy moom mooy koo xam ne tey day dem ci médecin bi ne damaa wéradi te wéradiwut, dégg nga, ngir mu jox ko kayit woo xam day mën a noppalu. Maanaam loolu de moom xam nga loolu tontu na boppam tax naa wala yow maanaam wér ne dama wéradi te wéradi woo. Xam loolu ëpp naa def. Ab jullit du wax lu amul, xam nga, rawatina ab murit. Ab jullit du wax lu amut, du wax lu dul dëgg itam, te dëgg rek dégg nga moo am solo. Xam nga sëñ mag bi masa na ko wax, sëñ Basiru nett na ko ci Minal Ba Xadim, kenn ci mbokkam yi Koo xam daa am lum jote woon ak keneen, ñu war loo ne atte. Waaye ba mu cee dem, sëñ bi dana ko wax, da ko wax ne ko lu mën a xew rek moom, boo demee na nga wax nam amee, bul ci wax mukk lu amut. Waaye sëñ Basiru dafa wax ne loolee sëñ bi wax, maanaam ba ñu waxee mbir ma nam amee, loolu sax mooy li ko woyofal. Moo tax ab jullit moom doo nekkee ci liggéey moom, li feeg wéradi woo wéradi gu la tee liggéey moom, da nga war nekk ci liggéey ba. Li war a wax tappale, loolu moom baaxul, wax dëgg Yàlla, am murit du tappale. Ndax bul fàtte ne liggéey bi dafa am luñ jënd ci yow, maanaam waxtu yi dañ ko jënd ci yow, di la ko fay, di la ko fay. Bu ko defee yow nga war leen a jox waxtu yooyu, ñoom ñu lay jox liñ lay fay. Boo defee pexe nag ba ñoom ñu lay fay te ñoom te yow joxoo leen waxtu yi nga leen ameel, xam nga loolu ba tey li ngay lekk sax mën naa bañ a dagan, mën naa bañ a lew. Ba tax na yow li nga leen ameel da ngay fex ba mat sëkk, ñoom it liñ la ameel buñ la ko joxee baax na, mu manqué ci ñoom daal moo gën. Maanaam yéefar yi ñoo waroon def loolu, waaye ab jullit moom wut def loolu moom. Waaw, li feeg yaa ngi ànd ak wér daal te man ko daal, del liggéey yi bisu set. Boo demee ba liggéey ba mett ci yow wala mënatoo, nga bàyyi ko wuti beneen, wala nga seet beneen pexe. Waaye def pexe ba bañ a liggéey te dara jotu la, loolu ëpp naa def. Rawatina nag nga wax lu amul, ndax kayit wi moom yow li nga ci wax amut, xam nga, ndax da nga wax dama wéradi te wéradi woo. Yàlla Yàlla musal ci loolu. Te wax lu amul moom, sëñ bi dafa rëy, dafa rëy lool ci rawatina sëñ Tuubaa. Xam nga wax na ci Jawhar Nafis ne nit ki wax lu amut, nee na wax ji ci moom day génn dem ba aras. Bu demee ne waa aras: ana kisbatu fulaanin, maanaam diw moom wax te man li ma wax amut. Nee na malayka yépp rëbb ko, suñu borom rëbb ko, wal iyaazu billahi taala. Moo tax wax lu amut moom loola ab jullit du ko def, rawatina ab murit. Fi ne yonente bi sax daa wax ne, maanaam bi ñu ko waxee ab jullit dana njaaloo, da wax ne dana ko def ak mooy Yàlla la. Ñu ne ko ndax dana naan sàngara? Mu ne waaw. Waaye ndax dana wax lu amut, ab safaanu dëgg? Mu ne ko déedéet, ab jullit du wax safaanu dëgg. Maanaam waxtu wi nga koy wax boobu doonoo ab jullit. Yow ne iyaazu billahi taala, Yàlla musal ci lu mel noonu. Mi ngoog, loolu la jàpp. Am na nag meneen masala, mooy assurance bi. Assurance moom dafa am wuute bu ci am, mooy assuré jëmmu ak maanaam loolu am na ay teqale yu ci borom xam-xam yu wax. Waaye bu leen lu jëm ci faj, loolu bari na ñoo xam ne jàpp nañ ne loola ngir boo wéradee mën a am paj moo xam ne, ndax paj mi dafa metti te seer, te xëy na loolu doo ko mën, nga am loo xam ne da nga koy teg ngir loolu. Loolu moo gën a woyof. Moo tax borom xam-xam yu bari bari wax nañ ne loolu moom dañ koy daganal, ndax da ngay teg loo xam ne tey da nga koy bàyyi xel ngir saa yoo wéradee ñu mën cee faju. Donte xarar mi ngi ci, ndax mën nga bañ a wéradee, xam nga. Waaye moom li ëpp ci borom xam-xam yi dañoo wax ne loolu lu dagan la, lu mën a nekk la. Rawatina bu dee ci réew yi moom dañ la koy forcer, moom da nga ci amut pexe, moom faaw da nga koy teg, dañ koy jël ci yow. Loolu moom waa moom yow da nga koy def ngir ndax moom benn amoo ci pexe, ñaare bu dee ci wàllu faj la itam loolu dara nekku ci. Wallahu taala alam. Bismillah.
Ok, xam naa ne bii sax day taxawal ak laaj bi. Ci day laaj ne yan njëriñ moo nekk ci jëfandikoo lu xalaal, mooy lu leer, ak yan lor moo nekk ci jëfandikoo lu xaraam?
Waaw, jëfandikoo lu xaraam moom la ci jiitu mooy lu Yàlla xaraamal, xam nga danga juyoog ndigalul Yàlla, te loolu moom fa la lor yépp tàmbalee. Xam nga bul fàtte ne Iblis mu bon moom yi nga xam ne moom la suñu borom rëbb, benn ndigal rek la juyoon, mooy suñu borom da ko digal mu lànk, suñu borom dàq ko. Maanaam alku gi mu alkook rëbb gi ko suñu borom rëbb ak génn gi mu ko génne ci yërmandeem, lenn ndigal rek la juyoon. Ba tax na jullit bi daa war di jëfe ndigal Yàlla yi kem kattanam. Xam nga doomu aadama doomu aadama la, faaw moom ay rëcc rëcc, waaye li feeg yaa ngi koy man di jéem sa kem kattan, di jéem a tënku ci bëggug suñu borom tabaaraka wa taala. Ndax adduna bii nu ne, doomu aadama bi li mu war a xam mooy nun maanaam dañoo am ku nu sàkk. Xam nga li ab jullit sañ, li ab yéefar sañ, ab jullit sañu ko. Yéefar moom mooy koo xam ne moom daa féttéerlu, fëlewut Yàlla, nekk ci topp bànneex. Kooku moom fii aljana la ci moom. Su faatoo dana dugg ci coono yoo xam ne ak mbugal moo xam ne ak tartar yoo xam ne dana rëcc lu mu doon ñëwee àdduna. Waaye ab jullit moom dafa xam ne Yàlla am na, mu gëm ko itam, ne fas na maa yéene itam tënku ci bëggug suñu borom, di def ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Loolee mu fasanteeg suñu borom, kóllëre googu da ko war a sàmm. Mooy waxtu wu ne muy jéem di moytu lépp lu xaraam, Ak lu bon di jéem a def ndigal itam. Sëñ Tuubaa dara wax ne boo mënta def ndigal yépp it, fexeel ba lépp li Yàlla aaye moom nga moytu ko, ndax lu bon dafa am jeexit fi ne bàkkaar yi dafa am gaaf gu mu àndal. Koo xam ne Sëñ Tuubaa suumu maanaam gaaf la ko tudde woon, maanaam kii jëfee lu xaraam, mboolem lu Yàlla xaraam it dafa am lu ci mat a bàyyi xel, mooy lépp lu Yàlla xaraamal loolu daa baaxul ci yow. Xam nga Yàlla du ceegéen da lay aaye ngir aaye la rek, lépp lu mu la aaye daa baaxul ci yow. Bu dee sàngara si, sàngara daa baaxul ci doomu aadama. Bu dee mbaam xuux moom it noonu. Ba ci jamono ji scientifique yi gis nañ ne moom ma am na ay jafe-jafe, am na ay lor yu ci ne ci ki koy jëfandikoo. Bu dee carte noonu, am na ci yoo xam ni mën naa bañ a doon lu aay nii, waaye dafay lor keneen, tooñ keneen da cee ne. Yooyu suñu borom aaye ko. Lu mel ne njaaloo, suñu borom day bëgg maanaam lenn lu mu la aaye itam wutal na ko wet gu dagan fi ne, wutal na bunt bu dagan bu laab boo xam ne mën nga caa jaare. Daa bëgg nga jël soxna, soxna si boo ko jëlee, bu amee doom ngay toppatoo doom ji, bu waree maanaam bu feebaree nga faj ko. Waaye ci njaaloo moom xam nga noppi na ca, ne jigéen je feebar ya muy feebar ak dem hôpital ak am doom ak yooyu yëpp yoonam nekku ci. Loolu la suñu borom bañ, ak tooñ la cee ne. Kon lépp lu suñu borom aaye rek xam ne loola daa baaxul ci yow, wala ak tooñ keneen nekk ca, wala lor nekk ca, moo xam ci yow wala ci keneen. Loolu nag da nga ko war a moytu, ndax boo ko jëfandikoo da lay jural lor yi adduna ak alaxira, waaw, texee di adduna ak alaxira, dund gu ñagas fii ak gu doy waar. Loolu la lay jural fi ne. Ki jëfandikoo bakkaar yu bare bare fi ne ak dundam day xajam, day xajam. Dund gu sell, jëfandikoo lu sell rek moo koy maye.
Tabarkalla, shukran. Day mel ni laaj boobu leer na. Bii day mel ni ci wet googu ba léegi, ki mu ne day laaj ki nga xam ni amaana banque moo ko woo ngir lebal ki koppar, wala moo dem ca banque ba ngir leb fa, moo xam téléphone la wala kër wala oto wala jumtuwaay bu mën a doon, wala sax mu nekk xaalis nga xam ni banque moo la ko lebal. Léegi nag leb googu moo la ko lebal nga xam ni moom ala kulli haal day am intérêt. Mu ne ndax loolu lañ cay teg, maanaam lor ja cay nekk muy ci yow lay doon wala ci ñoom lay doon, ndax day am ay intérêt yoo xam ne ñooy teg ca bor ba. Loolu daal lay leerlu daal.
Waaw, xam nga banque bi moom lislaam li muy bañ mooy leble nga teg ci dara, loolu lay bañ. Daa bëgg boo ma lebalee 10, bu ma lay fay fay la 10, waaye nga lebal ma 10, bu ma lay fay fay la 12, loolu la lislaam di aaye. Loolu mooy riba, li ñuy wax riba mooy loolu. Léegi nag jamono ji banque yépp ci riba boobu lañu jëflante. Am na banque lislaam waaye yu néew a néew la te tasaarowut fépp. Léegi banque bi nag moom la ca aar, la ca aay mooy nga leb ci moom loo xam ne tey ëggul ci lor, ëggoo ci loru ca dëgg-dëgg. Fi ne boo loroo ci loo dunde nga xam ne moom mënoo dund lu may de da ngaa leb ci banque bi, boo leb day dagan ci yow. Bu fekkee itam kër gi itam noonu la demee, nga xam ne àgg na ci lor joo xam ne mënoo koo ñàkk, lu loolu da nga fanaan ak sa njaboot ci biti, boo mën ngaa leb ngir wut kër. Waaye loolu boo ca ëggut doo sañ a leb, ndax leb ba maanaam alal ja nga cay jëlee riba lay doon, te riba moom dafa xaraam jëfandikoo ko, suñu borom moo ko xaraamal. Waaye yëmul ci loolu, alal li riba dafa ñàkk barke. Fi ne la nga cay lebe li ci ëpp du la amal njariñ daanaka, day seey ci say loxo te doo ko yëg. Yamxaqullahu riba, ni ko suñu borom waxee, barke da cee amul ci alal joo xam ne alal riba la. Moo tax banque yi looloo ci ne, mooy anam gi ñuy jëflantee, gannaaw anam gi ñuy leblantee googu dafa xaraam. Jullit bi nag sañu caa jëflantee, sañu ko jëfandikoo itam li feek agul ci lor, nga xam ne tey bu lebut du maanaam mën naa faatu ci du am lu mu dunde wala lu mu lekk mbaa lu mu naan mbaa fu mu tëdd mbaa bërëb bu mu dëkke. Loolu bu ñu agul ci loru dëgg-dëgg rek duñ boo àggee lor nag moom bu amee li ñuy wax ad daruraat tubihul mahduraat, maanaam lor bu àggee mooy indi suñu borom moom saa yu demee ba mbir mi jafe ba jafe day ubbi buntu yombal. Nit ki nekk ci àll bi xam nga ba nar a faatu may nañ ko mu jëfandikoo sax médd, bu doon ba fot nga xam ne tey bu kaasu sàngar rek fi ne may nañ ko sax mu maanaam nga xam ne bu ko jëfandikoo mën naa faatu, may nañ ko mu góox ca ngir mën a jàllale. Maanaam lor saa yu demee li ñuy wax al masaqatu tajlibu taysir, loolu qaida usuliya la. Maanaam boo agul ci loru rek bu wér-wér moom sañoo jëflanteeg banque yi ci wàllu di ca leb, ndax la nga cee leb loolu lu xaraam la. Loolu mooy wax ji ci gën a wér.
Waaw, kii am nay laaj bu muy laaj mooy dafa am comme empresa bi muy liggéey, comme bu Navidad bi ñëwee nii ci décembre, dafa am ay carte loterie yoo xam ne empresa bi da leen koy may, nga xam ne comme loterie yi ñuy def, comme day yëkkati carte bi may la ko. Mu ne nag boo xoosee carte bi daal di gañe, ndax alal jooju day lew wala nu muy demee daal?
Ah, loolu de moom jëmmi mbir mi moom lënt na ci man. Maanaam jëmmi carte daal bu ci duggee, carte moom ximaar, fekkee carte la, carte moom Yàlla da ko araamal moom. Fekkee carte ngi ci daal, carte la, carte moom Yàlla da ko xaraamal. Dégg nga, carte mooy ay mbir, ay mbooloo yoo xam ne kenn ku day teg kenn gañe, comme ni ñu ko defee ci loterie yi ak yu demee noonu, yooyu suñu borom da ko xaraamal. Fekkee loolu la, xaw ma nag li nga bëgg wax, xaw ma loolu la. Bu dee carte ngi ci daal, carte moom suñu borom da ko xaraamal, ab jullit da ko war a moytu. Léegi nag bu fekkee ne dañ ko ko jox, maanaam moom bu fekkee dañ ko bëgg a jox cadeau, mën na fexe bañ jox ko beneen cadeau, xam nga, mën nañ ko jox xaalis rek, buñ ko bëggee may nañ ko wutal xaalis wala ñu wutal ko loo xam ne ab cadeau lay doon, waaye ab carte moom waruñ caa dugal, xam nga, ab jullit warut a dugg ci carte, carte moom dafa xaraam.
Léegi foofu it xam naa ne day fekk si waat laaj bi ñëw rek, ndax comme noonu lay joxe carte bi, am na empresa yoo xam tamit comme kees yi sàngara yi moom lañ lay jël di la ko.
Ëpp na def.
Di la ko jox.
Ëpp na def de, ëpp na def de. Xam nga,
Ñoo xam sax dañu xaw a mel ni man, nga xam ne même buñ ko naan sax mën nañoo xool seen xel.
Dañ koy jaay. Loolu day pexe la, waaye ab jullit daal sàngara moom waru koo jël, waru koo jël, waru koo jaay, waru koo jëfandikoo ci genn anam. Suñ borom da cee rëbb juróom-ñeenti nit, mooy ki koy jaay ak ka koy jaay leeg ka koy nalak ka koy liggéey ci tool yi ba mu agsi fii ak oto bi koy transporté ak yëpp, ñëpp suñu borom da leen rëbb. Maanaam sàngara moom yonent bi da wax ne nekk ci taabal nii rek ñu teg fi sàngara, loolu ku ko def, jullit bu ko def te tay ko, maanaam suñu borom rëbb na ko. Maanaam jullit wërta nekk ci taabal joo xam dañu faa teg sàngara mu toog fa nii. Moo tax boo liggéey ak ñoom ba weer wi dee moom, ba ñu def seen feet moom, yow bul dugg ci, maanaam bul nekk ci yooyu. Buñ la joxee sàngara bu ko jël moom, sàngara ëpp naa jël moom. Waxuma laa nag ne dama koy jaay ak yooyu, boo ko jaay jaay gi xam nga moom kon loolu moom moo jëfandikoo gi benn lañ. Waaw, mi ngoog, yaag borom baar ba sorewul, xam nga. Loolu mooy fiq.
Waaw, loolu de xam naa ne expliqué rek. Bu baax. Comme ñi nga xam ne dañuy liggéeyandoo ñoom, nga xam ne ñoom ñoo leen di fayal añ. Léegi xam nga ñoom beneen fanaan ci ñoom lay toog ñoom ci taabal di añ. Léegi bu boobaa tamit kon yow dala ngay toog ci taabal di añ ak ñoom.
Maanaam bu fekkee ne amoo ci pexe de moom xëy na nga kii, waaye boo mënee bañ a toog daal ci taabal joo xam ne teg nañ ci sàngara, loolu moo gën. Bu fekkee nag boo ko defut sab liggéey man nga ko cee ñàkk, wala mu xajamal sab diggante, ndax loolu moom ab xadis la boo xam ni du atti fiq, yonent bi moo ko daa wax, moo wax ne suñu borom bëggul jëmm joo xam ni day toog ci taabal joo xam ne dañ caa teg sàngara. Ab xadis la boo xam ne loolu la ci yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag loolu moom boo ko mënee bañ a def moo gën. Bu fekkee nag lor a tax, xam nga lor moom wax naa léegi ne ad daruraat tubixul mahduraat, léeg-léeg liñ la aaye lor mën naa tax ñu daganal la ko, ñu may la ko. Mi nga ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, man ci wàllu julli laa lay laaj.
Waaw.
Ñun kat ñu ci bëree bëri bu ñuy signé contrat duñ ci boole waale julli te ay julli lañ. Ñun suñu nomina rek lañu xool, maanaam suñu fay rek lañu xool ba li nga xam ni diine dañu koo sant ñu war ko mën a def ci empresa bi, ci usine bi, ñu ko sàmmoonteeg ñoom. Mu mel ni ñun góorgóorlu lay def, maanaam dañuy boole julli yëpp rek bu ñu wàccee defandoo ko benn yoon. Ñaareel bi, fi ñuy jàppoo lavabo lay doon boo xam ni booy jàppoo duñ la permettre mën ngaa raxas sa loxo, mën ngaa raxas sa bopp, mën ngaa def lépp, waaye jël sa tànk teg ko ci lavabo bi di ko raxas dañu koy tere. Léegi ñoo dañuy sol ay kawas, suñu say daal, boo jàppoo ba pare massa say kawas, ndax loolu l'islam moo nu ko may?
Ndeysaan.
Wala ñu tere ñu julli foofu? Dañu koy tere. Am na ñu dañu koy tere.
Ndeysaan.
Waaw, loolu temps boobu mën a def.
Waaw.
Loolu lu mu jaaxal.
Waaw, li nga wax nii moom jafe-jafe la ci fii nii moom, wax dëgg Yàlla, mooy tubaab bi, xaw ma seen réew mi, waaye lu mel ni am na ci réew yoo xam ne daanaka julli mayeetuñ ko daanaka. Nga xam ne fi ne nangutuñ ko ci bërëb bi mbedd mi wala ci public bi wala ci aéroport yi wala yu ñu demee. Am na réewi tubaab yoo xam ni dañoo dem ba lislaam moom Daanaka dañ koy xaw a, maanaam dañ koy xeex daal lay nuru, ndax mayatuñ ci dara daanaka. Jàkka sax doo dégg noddu, xam nga soorool yi, xam nga may wuñ ko. Waaye nag ab jullit moom fu mu mën a ne day xam ne ab jullit la, te jullit dafa am loo xam ne farata la ci moom, muy julli. Julli itam dafa am waxtu. Waxtu woowee nag li fii yaa ngi koy man, da ngay fex ba di ko ci julli. Loolu nag nii nga wax ni booy dugg ci ab liggéey day aaje nga leeral leen ne man ab jullit laa, te waxtu sangam ak waxtu sangam dinaa koy julli, loo xam ne du mat ñetti minute daanaka, ndax dañuy def ay pause, xam nga. Te gis naa ñoo xam ne fa ñuy liggéey ña ngi fay julli. Barki dem rek am na mbokk mun àndal mi ngi koy wax ne moom fa ba mu fa nee ba léegi waxtu ne saa yu waxtu jullee day julli, xam nañ ko ci moom, may nañ ko ko itam. Am na ci loo xam ne nee na da ko wax ak ñoom, da ko wax ak ñoom ba muy tàmbali. Ba tax na loolu moo gën, boo mënee wax ak ñoom, boo mënee wax ak ñoom ñu may la saa yu julli jotee nga mën a julli, loolu mooy la gën. Bu ñu nee ba nanguñu ko nag, nga xam ne dañoo bañ ko julli fii, nga bañ fa julli nag. Léegi loola ñaaree am. Bu fekkee ne liggéey bii mënoo koo ñàkk, nga xam ne tey boo ko ñàkkee mën ngaa tumuranke, da ngay wéy ca liggéey ba, te julli gi moom saa yoo ko mënee rek nga def ko. Loolu moo indi dajale julli yi nii. Njàpp mi moom bu dee ci masa, loolu la ñuy wax masxu xufay ni, loolu fiq ci fiq dañ koy wax, maanaam ay bot sañ nañ koo masa, waaye nag dafa am ay boti boppam, du jegeen bot yëpp. Aaji na muy der, tey der buñ laab, tey der bu laab, te ñu ñaw ko itam. Xam nga am na sartu ñu jox yoo xam ne juróomi sartu ñu teg ci der bi ak juróomi sartu ñu teg ci ki koy sol. Dégg nga, der bi day aaje mu nekk der moom bot yi nekk der bu laab, nekk der bu ñaw. Yow mi koy sol da nga ko war a sol ci laab, ba nga koy njëkk sol da nga war a bokk boo jàpp ba noppi sol ko. Loolu nag boo demee bay jàppaat mën ngaa masaa ci kaw. Kon loolu day aju ci xeetu dàll yi nga sol rek, day aju ci dàll yi nga sol rek. Bu dee nag suñ yeneen mbokk yi dañu am ñoo xam ne dañ cee dugal kawas yëpp. Xam nga jawrab ba ko yonte bi wax bu wuute na ak jawrab yi ñu wax ni muy kawas yi ñu wax ni. Waaye dafa am suñ mbokk yoo xam ne ñoom moom farewuñ ci sartu yooyu, waaye bu dee ci fiqu Maalik moom dafa am sartu yu ñu teg ci dàll yi nga xam ne moom ci nga mën a masaa. Bu dul loolu doo ci mën a masaa. Waaw, bu dul loolu doo ci mën a masaa. Waaw, waaye man li may wax lu bari bari mooy fii moom seen waaqima bopp ngeen am, réalité, seen réalité bopp lay am. Danaa koy wax ne lu bari bari ne maanaam njëkk may ñëw ci réew yi am na yu bari bari da nga dama ba ma commencé dégg dama jàpp ne ay caaxaan la, da gaa yi dañoo desee kii. Waaye boo fi ñëwee dañuy gis ne fii moom dafa am maanaam seen réalité bopp. Bokk na julli moom jafe-jafe la. Gis nga nun ñii rek tey jii am na waxtu yoo xam ne yeex nañ ko julli lool, te da ngay nekk ci xaal boo xam ne doo mën a julli moom aslan. Loolu nag bu fekkee ne du sa coobaree bopp te mënoo, suñu borom dala koy wàccee, saa yoo ko mënee rek nga def ko. Teewul nag am na yeneen nag, am na bunt yoo xam ne yenn borom xam ubbi nañ ko, mooy julli. Dégg nga, mën nga ko def ci xaal boo la ne boo nekkee ci biir oto mën ngay junj di julli nii, am na loolu. Waaye lu mel ne Maliki daa mel ne sawruñ ci yu mel noonu. Loolu de am na borom xam yu ko ci wax ci biir avion ak ci biir oto ak kii. Léeg-léeg nag fi ne waxtu wi xam nga yaatu na, bu dee tisbaar ak takkusaan fi ne timis ba timis waxtu wi jeexagul, fi ne ba keroog timis di jot mën ngaa julli. Xaw bu dee timis ak gee itam ba keroog fajar daanaka wax ma daruri ji du jeex. Moo tax loolu waxtu yi du fekk mën ngaa julli ci mujjug waxtu yi itam nga julli ci mujjug waxtu yi. Waaw, loolu laa ci teewlu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam.
Damay laaj ñaari laaj. Laaj bi ci njëkk mooy laaj bu jëm si xasida yi. Dafa am ay dongo yoo xam ne parfois dañuy jàng ay xasida di ci am yéene ci ñaan, maanaam bala nga jàng xasida nga am loo bëgg, maanaam nga jàng, ngay jàng xasida di ñaan.
Waaw.
Avant ngay jàng moom nga am benn affaire wala ñu lool. Comme ça li nga yéen dongo yi defee jàng ay xeet yu bare bare wala ay astaghfirullah yu bare wala ay ñaan yu bare wala yeneen xeet xasida yu bare, yéen ci am loolu nga bëgg, maanaam jàng xasida di ñaan, wala nga am loo xam da nga ko ragal, amaana ba génn tëdd sax nga am xasida yoo xam da nga koy jàng ngir mucc si loolu.
Waaw, dégg naa laaj bi, waaw.
May laaj loolu maanaam loolu ci dimbalee.
Waaw, loolu kay moom baax na lool, wàññiwul dara. Lu am solo la, ndax daa am xasida yoo xam ne sëñ bi ci moom mooy wax ne nangam lay jariñ. Ci misaal, yaa rabbil Mustafa, xam nga sëñ bi ca njëlbeen nga wax ne shifaan min kulli daa, day saafara jàngoro yépp. Xam nga loolu mën nga koo jàng ci yéeney maanaam sàkko ci saafara ci jàngoro sàngam si.
Loolu dara nekku ci. Lu mel ne shuhuru rabbiya, shahru ramadana sirri, xam nga ci tarjumaan ji sëñ bi wax na ne mboolem lu ñuy sàkkoo ci al ismullahi al azam, maanaam la sàkku suñu borom def ko ci xasida nga xam ne boo ko jàngee mel na ne ku woo suñu borom ci turam wi gën a magee, wi gën a mag. Loolu xam nga dara nekku ci. Bari na lu mel ne waqaani, xam nga ca tarjumaan ji wax na ne xisnan xasinan min makaidi jamiil aada, du noonu la ko waxee, nga xam ne moom kaaraange moom la, xam nga loolu moom dara nekku ci fiq. Man nag dinaay wax leneen loo xam ne xëy ma loolu nga bëgg a ju ñëw déet, waaye mooy kii jàng xasida wërta topp yooyu rek nag, xam nga wërta maanaam tey boo demoon ba man da nga war naa nga war a ab dog, da nga war a am ab dog ci xasida yi boo xam ne da nga koy jàng ngir Yàlla, jaamoo ko Yàlla ak def ko zikr ak itam di ci tërbiyewu, ndax loolu lépp daane ci jàng xasida, ndax zikr la bu kawe boo xam daa mën a yar xol, mën a jubbanti nit. Wa bi xasaayid yahtadil murid, noonu ko sëñ bi waxee. Waaye boo demee nag ba am yitte nag, sañ ngaa nag jàng xasida fas ci suñ borom maanaam aajo ji mu saafara la ko, wala wéradi gi mu saafara la ko, wala yitte ji nangam, loolu dara nekku ci. Li bon daal li nga xam ne moom laa jàpp ne moo baaxul mooy dafa am yéene yoo xam ne dafa xajam. Xam nga daa am ñoo xam ne dañuy dégg ne xasida sàngam boo koy jàng doo ñàkk dépense, maanaam bi set da nga am dépense, maanaam bi set da nga am loo joxe dépense. Ñu jël xasida ngir loolu nga xam ne te yow maanaam day mel ne Yàlla taxul, day mel ne yow dépense bi rek ngay lijjanti ci xasida gi, donte loolu it moom it ci fiq nii dara nekku ci. Maanaam fekkee tontu li ma gàttalaat ko mooy lii nga wax ni jàng xasida ngir yitte wala ngir saafara jàngoro, loolu dara nekku ci, ndax am na ci xasida yoo xam ne sëñ ba mu koy liggéey dafa wax ne looloo ko tax a jóg, maanaam loolu lay saafara, dégg nga, ba tax loolu dara nekku ci. Waaye boo demee ca Masalikul Jinaan, sëñ bi dafa nettali ñaari wax, waxi imaamul Qaraafi ak imaamul Ghazali. Imaamul Qaraafi ab faqih la, dafa wax ne aj Makka ngir commerce waale ak jaayaale fa ak yu demee noonu, loolu dara nekku ci, ndax loolu ci fiq dagan na. Waaye imaamul Ghazali mi nga xam ne ab suufi la, dafa wax ne loolu am na jafe-jafe ndax yéene ji moo xajam. Booy dem Makka da ngay dem Makka rek, waaye dem fa ngir commerce ji ajaale, loolu boo yéen da nga boole yéene ji mën naa xajam. Te innamal maanaam waaw, fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Maanaam jaamu gi ngay jaamu suñu borom dara waru ko ca boole. Moo tax daa am loo xam ne bu ñu koy wax ci buntu sellal yéene lañ koy wax ak bañ dara xajamal ko, waaye loolu moom dara nekku ci.
Ñaareel laaj bi mooy suñu mbokk parfois da nga ciy nekk ay nit sax ñuy xewlu, ñuy ñoom ñuy lekk mbaam, dañ lay posé question naan la lan moo tax dëgg-dëgg doo lekk mbaam. Léegi xam naa amoon ay mbokk daal bëggoon ci am ay dëgg-dëgg leeral, maanaam lan moo tax dëgg-dëgg maanaam ñu lekk mbaam, lan moo tax loolu Maanaam boo may dimbali rek ñu xam ko.
Waaw. Maanaam mbaam moom, xam nga mbaam Yàlla ci moom moo ko xaraamal benn, loolu mooy tontu li jëkk. Yàlla ci moom moo ne lii dafa xaraam, dégg nga, laxmul xinziir yi, yàpp mbaam xuux, suñu borom ci moom moo ne dafa xaraam, suñu borom moo ko xaraamal, digal ne bu leen ko lekk. Te xam ne ne suñu borom lépp lu nu digal rek day la gën, lépp lu nu aaye itam lor da ceene, dégg nga. Léegi bu loolu weesoo itam moom ci wàllu xam-xam ni science, ci science ni wax nañ ay lor yu bare bare yoo xam ne dafa nekk ci mbaam ak ci yàpp mbaam ak ki koy jëfandikoo la mu koy jural. Bu dee fuqaha yu mag yi moom dañ la daa wax ne mbaam xuux dafa fiirut, fi ne soxna mbaam xuux ñëpp ko jëfandikoo, maanaam ki koy jëfandikoo maanaam day dindi fiiraange ci moom. Xam nga loolu borom xam yi daan nañ ko wax, waaye loolu tubaab yi mënuñu ko dégg. Xam nga tubaab yi gis nga ñoom it fiiruñu, xam nga ñoom it ba tey ñoom loolu xaw na leen dal na mel jigal bu fekkee ne waaye loolu lépp daal li tax li dee ñu di ko lekk mooy Yàlla ko aaye subhaanahu wa taala, mi nga xam ne moo gën a xam li baax ak li bon, xam li nga xam ne lora nga ca ak li nga xam ne lor nekku ci, mu digal na lu baax aaye na lu bon, dégg nga, moo nu aaye mbaam ak lekk ko ak jëfandikoo ko ci anam gu mën a doon. Mi ngoog.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi siyaar suñu sang bu baax yi nga xam ne ñoo fi leen jox seen wàccuwaay, di leen masawu bu baax ci coono.
Xewal la, xewal la, xewal la.
Ci Ñun comme niñ nekkee ci dëkku nasaraan yi fii, daa nasaraan yi daanaka ñoom dañoo bëgg ay mala lu ci mel ni xaj, nga xam ne dañ koy yar ci seen kër yi. Léegi laaj bi dañoo jëm ci bu fekkee da ngaa dëkk ak ñoom, ndax dina dagan ci yow jullit bi di mën di julli ak ci kër googu ba pare di fa def say jaamu Yàlla yi nga xamante ni moom ngay soxla? Ak tamit bu fekkee ne xaj yooyu dañ laa laal wala ñu laal sa yére yi, ba xam loolu dagan na daal ci jullit bi mën cee julli?
Waaw, xaj bi moom bu fekkee moomoo ko rek, yow kay sa yoon nekku ci moom, borom xaj ba kay moom la ñuy waxal. Maanaam ab jullit it dañ ko aaye mu yar ab xaj ak di ko jëfandikoo ci biir kër gi ak yi ni demee. Yonent bi wax ne bërëb yi nga xam ne dañ fay denc, maanaam xaj dañ fa yore xaj nii, seytaane wala malayka yërmande duñ ca tàbbi. Yu mel xadis bi mel noonu am na. Waaye loola borom xam seete nañ ci ñetti mbir. Mooy fekkee xaj bi da nga ko yittewoo ci kaaraange, boo may nañ la fi ne nga jëfandikoo ko. Bu fekkee xaj la boo xam ne tey da nga koy garder, da lay gardel bërëb bi, loolu sañ nga ko jëfandikoo, xam nga, ak yi ni demee. Fi mu ne ki ñuy wax Ibnu Abi Zeydin Xayrawaani moo bind Risaalatu Ibnu Abi Zeydin bii. Ci mujjam dafa wutoon xaj bu mag boo xam ne moo koy gardel këram. Am ci borom xam yi ku ko seet si wax ko ne ko yow de lii nga def Malik da ko daa aaye, mooy ab xaj nga di ko yor ci kër gi. Mu ne ko Malik de bu jëmoon, bu nekkoon ci jamono ji, waxuma la xaj waaye gaynde lay wut, ndax booba moom rek moom lañu mën, moom la ñuy aaroo. Moo tax xaj aaye nañ ko, waaye ci ay shurut, ci ay charte, am na fu muy àgg. Bu fekkee xaj boo xam ne da nga ko aajowoo tey ci masal rëbb ak yi ni demee, loolu xam nga day am xajub rëbb, dégg nga. Bu dul loolu nag, yor ko nii rek ngir foyee ko ak ni ko tubaab yi defee, loolu moom dañ ko aaye, dafa xaram ci ab jullit. Léegi nag bu fekkee yow moomoo ko, keneen ko moom, loolu seen nekku ci. Léegi bu la riisoo wala yooyu, loolu moom dara nekku ci, ndax lépp luy dund rek jàppal ne laab na, dégg nga. Teewul nag moom bu fekkoon dafa naan ci ndab, ndab la dañuy bëgg ñu raxas ko ak suuf, dégg nga, ni ko lislaam, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam diglee juróom-ñaari yoon. Loolu ndigalu suñu borom la, taabudan lañ ko def itam. Dañ ko dafa am yoo xam ne jaamu Yàlla yoo xam ne ak ndigal yoo xam ne dañoo xam ne taabud la, mooy Yàllaa ko digle waaye xamuñu xekk moom, xamuñu tax mu digal na ko. Loolu dafa am ci lislaam, nga xam ne mën nañoo dox sax nag ba xam ko, mën nañoo dox ba xam ne lii kat bokk na ci li tax suñu borom digal, bokk na ci xikma yi li tax ñu digal na ko.
Loolu day mel ni leer na. Xam naa ni laaj bi fi rotaat mooy kii day laaj yéen ñi nga xam ne ñun ndaw ñi dañ koy jëfandikoo, muy lu mel ni di takk ay ceen, ay jaaroo yu nopp, ay lam, di wàcce tubéy, xeeti yooyu daal, ak ay soli kab ak yooyu noonu, yooyu daal, ak ay létt ak ay xeeti yooyu noonu daal. Yooyu daal bëggoon na ab soññe daal, waaw.
Déet waay. Waaw, yi nga wax nag moom benn bokk ceeg sa morom ab àtte. Bu dee ab lam ak jaaroog ak ceen yooyu moom dafa xaraam ci góor muy takk yu mel noonu. Góor benn jaaroob xaalis lañ ko may boo xam ne bu mu mat ñaari dërëm ci nattukaay xaalis, bu mu même bu doon ñaari dërëm bu mu ko def ñaari jaaro, benn jaaro rek la war a doon. Xam nga loolu wax nañ ne sëñ bu mag bi nit ki ñëwoon ci moom yor ñaari jaaro, mu laaj ko ñaari jaaro yi lu ko sabab, mu ne ko bii yaa ma ko jox, bii Cerno ma ko jox. Mu ne ko, mu ne sëñ bi da ko am, da nga ciy téye benn rek, da ngay téye bii wala nga téye bee, waaye mënu boole ñaar yi, ndax loolu suñu borom ci moo ko aaye. Ci fiq dañ ko, fiqu Malik rawatina. Bu dee ceen moom waxi nopp, ceen moom yooyu moom jigéen lañ ko may. Jigéen sañ naa jëfandikoo or, sañ naa jëfandikoo yeneen yi, waaye góor moom xaalis képp lañ ko may, te benn jaar lañ ko ci may mu takk ko. Sañ te takk lam, sañ te takk, dégg nga, yeneen yi nuroog moom yëpp, moo xam la mu or la wala la mu xànjar wala lu mën a doon. Loola àtte boobu la. Beneen bi mooy maanaam kab nag moom mbaxana la, moom dara nekku ci, mbaxana la moo xam dara nekku ci. Mag ñi boo gisee ñu bañoon ko, xam nga tubaab bi dañ ko daa sol, te mag ñi lépp lu tubaab yi kii rek dañ ko daa bàyyi, loolu rek la. Waaye kab moom mbaxana rek la. Wàcce tubéy nag moom waaw, baat boobu moom kiris koros moom ëpp naa def moom. Kiris koros moom ëpp naa def moom, baat bi rek moom war a xamal ne loolu moom maanaam melaw tubaab la. Xam nga tubaab yi ñooy def yu mel noonu, rawatina tubaab yi am ña ca Amérique nga xam ne dañuy def ay rab ak yëf, ñooy wàcc seen tubéy, xam nga.
Am na ñoo xam ne wax nañ ne ci kaso yi la tàmbalee. Xam nga kaso yi dañuy dindi ceinture bi, bu ko dee ñoom nag moom ñuy dox bàyyi tubéy ji mu kii, loolu moom ëpp na leen roy. Xam nga ab jullit du roy ab yéefar, xam nga benn loolu rafetul, ñaareel ba roy ab yéefar mi ngi ci. Ba tax na loolu it aggut nag ca yee ñu njëkk a wax, aggut ci yee ñu njëkk a wax nga xam ne suñu borom moo ko xaraamal aaye ko. Lii daal moom rafetul, dégg nga. Waaye nag sëñ bi ca ma ca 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 Nahju Qadaa'il Haaj xam nga wax na ne bul bàyyi sa tubéy muy wàcc. Wa an sarawilika, noonu mu wax ca boo xoolee bayit boobu wax na lu mel noonu. Loolu moom sëñ bi da ko aaye. Kon am murit sëñ te def yu mel noonu. Am na loo xam ne fii ne jullit ñi sañ nañ ko def, waaye murit bi sañu ko, xam nga, ndax sëñ bi moo nu ko aaye. Dafa bokk ci teggin, ndax teggin bu ñu fàtte ne mooy may yàlla. Teggin ci ngay amee yàlla, jaamu yàlla yi mooy tax nga mën a tàbbi àjjana. Waaye boo bëggee am yàlla, te murit yàlla la war a yitteel. Àjjana bu ñu fa demee am na ñoo xam ne ci àjjana rek la ñuy yem, am na ñoo xam ne dañuy àgg nag ci suñu borom, maanaam wan leen jëmmam ja, dalal leen, maanaam te tatagal leen, teralal leen boppam. Xam ñu suñ bokkuñu. Xam nga gaa ñi dañuy teqale maanaam xéewal yi. Am na ñoo xam ne kaas bi lañ gis ak li ak naan gi ne ci kaas bi. Am ñoo xam ne loxo bi joxe kaas bi moo leen tee nelaw, xam nga, muy loxob suñu borom boobee. Murid nag fo ko loole lay bëgg, xam nga. Loolu nag teggin moo koy maye. Teggin yooyu nag da cee bokk, maanaam col gu sell gu rafet, col gu murid gi. Xam nga noonu suñu borom suñ dañoo am col gu yoo xam ne sëñ bi amul fenn fu ñu jéggaani yeneen yu mel noonu, dégg nga. Moo tax kiris koros moom ëpp naa def ci murid moom rawatina. Bi ci topp mooy ay waaw létt moom it góor du ko def. Góor moom du léttu, góor du léttu, jigéen moo daa léttu. Loolu nag bu fekkee ne kawar gee baree bare ba mu def ko, ndax yonente bi daana daa bu kawaram masaa bari daana ko def ay létt, ñaari létt wala ñett. Bu fekkee kawar gee bari moom loolu dara nekku ci. Waaye ba tey loolu it ñaar da cee ne, bu fekkee da nga koy def ngir nuroo ko, dégg nga, tubaab yii nii ak waykat yeeg yu demee noonu, xam nga loolu fekkee ñoom nga ci roy, maa roy ab yéefar daal moo ëpp def. Waaye fekkee kawar gi daa bari nii nga boole kawar gi muy ay létt, loolu dara nekku ci. Ndax loolu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sax nett nañ ko ci ay meloom ak samaayil rasul ne daana ko def sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf sëñ bi. Kii de dafay laaj ni dafa doon wut liggéey, yàlla dogal amu ko, ñu tegtal ko benn gaxanka boo xam ne maanaam poulailler boo xam ne ay mbaam foofu lay yar. Ah, moom nag mënu koo ñàkk ba ñu liggéey parce que moom liggéey dafa yor njaboot. Xont rek la leen def, du leen transporté, du leen du ko rey, du def dara, du leen xont rek moom. Ndax loola moom dañ koy jëlee dagan na wala
Dégg nga, moom de moom ginnaaw nee nga moom amul pexe, nga xam ne moom bu fekkee ne liggéeyut foofu mën naa faatu. Bu àggee foofu daal nga xam ne moom bu ca liggéeyut mën naa faatu, loolu moom day dugg ci atte bi ma njëkk a wax, nga xam ne lor moom saa yoo demee ba mbir jafe ba lor dëgg dëgg am, ba suñ borom moom day yombal lu bare bare. Loolu moo indi lu bari loolu suñ borom aaye, bu ne ba jafe ba mënoo amoo pexe mu daganal la ko. Waaye mbaam xuux moom dañuy aaye ku ca liggéey ci anam gu mën a doon. Ab jullit waru ci liggéey ci genn anam ak nu mën a doon rek.
Jërëjëf. Bu ñaareel bi mooy ñun ñu bare bari xam nga.
Maanaam lépp lu suñu borom xaraamal day aaye ku ca liggéey, xam nga.
Bi ci des mooy ñun kat ñu ci bare bari fii dañuy liggéey ci am njaay, waaye lépp fas lay doon. Ah, te si waaye ñun tëral mën a jënd du ci amee dara, te bu ñuy jaay ñoom bu ñëwee rek dañuy jaay moom, ndax jaay fas moom lu ci lislaam.
Parce que de boo leeralee ne lii moom bokkut ak bu wér ba, bokkut ak cosaan li, moom dana baax. Bu fekkee li ngay jaay leeral nga ko ne ko kii kat bokkut ak original bi, loolu moom dara nekku ci. Waaye ndax nit ki mu jàpp ne original nga koy jaay te jaayoo ko original, loolu moo aay moom. Loolu moom moo aay moom, moo ëpp def.
Kii xam naa ne day laaj, xam naa ne dañuy gàttal laaj rek ngir daal xaw a yërëm seen bi jotaay bi yooyu. Ndax kii day laaj mu ne
Waaw.
Fii dafa am loo xam ne loi bi moo ko maye, muy boo liggéeyee lu toll ak wala ay weer am nga droit dugal li ñuy wax paaram, maanaam da koy dugal daal di toog doo liggéey mais dañ la koy fay. Loolu moom loi bi dafa koy maye. Mu ne léegi nag ki nga xam ne da koo def ba noppi, léegi daal dem àbbi beneen kii dem di ci liggéey ci feneen, te loolu loi bi loolu ko tere, dalaa tere nga dugal paaram noppi di liggéey. Mu ne léegi ndax Loola yaa ngi koy def, waaye loi bi du ko tere. Mu ne ndax tey boo ko liggéeyee lañ lay fay moom, loolu sax ñàkk yaa ko liggéey. Mooy laaj ndax loolu lu dagan la ci moom loola daal.
Maanaam ba ma ko déggee moom waa ji moom kayit bii nga xam ne ci lañ koy dimbalee moom, nga xam ne moom bu ko amee dañ koy dimbali, mu boole ndimbal li, waaye ndimbal li mooy li feeg liggéeyut ci lañ koy dimbali, bu dee liggéey ñu bàyyi ndimbal li.
Waaw, bu dee liggéey ci turam bi ñu def ndimbal li léegi nag.
Mu wut weneen tur woo xam ne du turam.
Waaw.
Mu di ca liggéey.
Waaw.
Loolu kay moom moo doy waar. Xam nga ab jullit moom daa wërta, xam nga ab jullit daa bokkut ak ab yéefar sëñ bi. Jullit du wax lu amut, du wax lu wérut. Jullit day dëggu, li muy def lépp ci dëggal la koy teg. Ba tax na laaj bi la lëndëm, bismillah, nañ ko leeral. Waaw.
Am li bëgg a laaj mooy. Fii boo liggéeyee at ci li ngay liggéey dañ la ci dakkal loo xamante ne dañ la koy tegal fee.
Waaw.
Ci at mi ci diggante bi boo liggéeyul yow, da ngay dem nga déclaré wax ni liggéeyoo, ñoom ñu lay fay. Ci kaw loolu da ngay gis ku ko def toog déclaré na moom wax na ci kàddoom ni liggéeyul, waaye wëlbatiku na abbaat beneen këyit dem feneen di liggéey ñu koy fay.
Te teewul gaa yi nga koy fay itam ci li nga xam ne tey toog gi mu toogoon te liggéeyut moo tax. Loolu kay mooy jafe-jafe bi sëñ bi, maanaam moom daa boole ñaar yoo xam ne bés ba mu tàmbalee liggéey rek da war a wax ne man maa ngi liggéey, ñu bàyyi liñ ko doon dimbale.
Xëy na sew sew bi mooy li ñu ko doon dimbalee. Xaalisam nag bu ñu daggoon fële dencal ko fële. Xam naa xëy na loolu bëgg a leeral.
Waaw, nga dëgg, maanaam moom daa bëgg lam fa participer lépp ñu jox ko ko. Wax nga dëgg, waaw.
Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbacke, maa ngi lay ziar bu baax di la masawu coono
Bismillah.
Xam nga laaj bi nga laaj.
Bismillah. Waaw.
Waaye maa ngi koy jégalu bu baax a baax.
Waaw.
Dafa indi lënt bokk ci ñu bëri, ndax léeg-léeg da ngay dégg ay mbokki taalibe yi ci werante wala boog ci sikki sàkk.
Ndeysaan.
Muy mbirum Bilaal.
Mbirum?
Bilaal, Bilaal.
Bilaal, waaw.
Bilaal, waaw. Mu mel ne dafa am nit ñoo xam ne dañ ne, wala boog ñu ci bëpp ëpp dañ ne xëy na wàccuwaay bi mu war a am comme yeneen saxaaba yi li am, moom ñu ci seen gis-gis boobu laay wax.
Waaw.
Ne moom amu ko. Ba tax na muy di sikki sàkk ci seen i xel daal, xam nga fi ma bëgg a waxee, ndax am loo xam ne du ma ko junj.
Waaw.
Dama ko tudd, dama ko junj.
Ndeysaan.
Mas naa topp sa waxtaan jamono jee nga ci doon wax.
Waaw.
Ba am loo ci wax ci lu bari ci histoire am, waaye xëy na li ma soxlaa laaj dafa mel ne dégg ko mu ci woon, muy fi nga waxee ne bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu delloo Madina ba noddu ba Dëkk bépp génn di di jooy.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Di leen fàttali jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Mu mel ne li tax ma indi laaj bi mooy xëy na du fi xaj sax, waaye nga dimbali ñu ci mu gën a leer ci ñu bari. Lënt lënt boobu nekk ci diggante fi may bëgg a waxee, xam nga ko.
Seydina Bilal ibn Rabah, wax nga dëgg, waaw. Bilal ibn Rabah de moom xam nga ab saxaabi la woon boo xam ne dafa àndoon ak yonente ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bokk ci itam saxaaba yi gën a mag, ndax moom lislaam daa ñëw rek mu nangu. Lim ci dund ci coono itam kenn xamul nu mu toll, bokk ci ñi gën a sonn ci lislaam. Waaye itam Yàlla defee yonente bi bëgg loon ko boppam, mu jege woon yonente bi itam. Yonente bi man damay wax ne moo doon bëkk néegu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax fi ne lépp lu mu am ci xaalis fi ne yonente bi lu mu daa yor ci alal nii, Bilaal moom la moo ko daa denc. Ku mu daa dimbali sax day wax ne Bilaal ne na ko jox nangam, moo yoroon maanaam xéewali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñëw bu ma saa ñëw mooy denc, ku yonente bi dimbali it moo koy fi ne yonente bi bu demee ba jeexal itam nga xam ne yorut di Bilaal lay wax ne ko demal lijjanti. Bilaal dem leb.
Am na bis ab yahood boo xam ne daa ñëw bëggoon koo dënge rek, moo tax ba mu ko lebalee te waxtu wa jotagut mu ñëw fekk ko fi muy nodde, mu ne ko dama lay jaay ngir fayoo ko. Mu ne kon ku bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam itam, ne kon ku am pëstéef nag. Fi ne yonente mas na ko ne yow day dama dem àjjana, dama dem àjjana ci gént, dégg nga fay yëngu, dégg fa sab yëngu, waaw loo def ba mu yóbbu la foofu? Mu ne ko man de xawma lenn lu ma war a def lu may ne saa yu ma jàppee daal dinaa julli ñaar rakka doog a dem, saa yu ma jàppee rek. Moo tax dafa taqoon ak yonente bi, yonente bi bëggal ko boppam, jàppal ko boppam, jegeñal ko boppam itam. Moom it mu bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bëggu kawe. Moo tax bi keroog bi yonente bi génnee àdduna, keroog la mujj a nodd, ni nga ko waxee nii. Seydina Abu Bakar jéem na ko noddloo, mu ne ko yow de ba nga may goreel bu fekkee ne lii taxoon mën na maa wéy, waaye fekkee da nga maa goreeloon ngir Yàlla daal bàyyee ma sama sago rek, man mënutuma nodd. Ndax bu ma saa nodd ba wax ashhadu anna wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, foofu du mën a dem. Moo tax mu gëj a nodd, dafa mujj sax génn dëkk ba dem Saam, comme ni nga ko waxee nii. Ba Saam xam nga la noppaloo. Ba mu nekkee Saam ab diir la gént gis yonente bi ci moom sallallahu alayhi wasallam, wax ko ne ko yaa Bilal ma hadihi al jafwa, maanaam lu tax nga gëj maa siyaar si. Keroog la demaat siyaare yonente bi comme ni nga ko waxee nii. Ba mu ñëwee wax na ne Xasan ak Xuseynu ñoom la fekk, ñoo ko fekk jàkka ji, ne ko yow de fajar moom dañ lay ñaan ngir Yàlla, dégg nga, nga nodd. Wax a wax ba mu ne danaa nodd. Keroog bi mu noddee ci fajar gi, dëkk bépp dañoo génn, ndeysaan ñëpp di jooy, ndax da leen a fàttaliwaat Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi delluwaat na Saam. Bi Seydina Omar ñëwee Baytul Muqaddas itam doon ko ubbi itam, keroog noddloo na ko, waaye ba mu ko noddloo itam loolu moo fa xew, mooy sa ñëpp dañoo maase rek di jooy, ndax dañoo fàttaliku, ndax kàddoom gi ca jamono yonente ba lañ ko gëj a dégg sallallahu alayhi wa sallam. Li nga wax nag am na ci, mooy Bilaal tey ni ñuy nettalee ñeneen ñu baree bari nettali wuñu ko ñooñu. Loolu nag li ko indi ay mbir yu baree bari la. La ci jiitu mooy ginnaaw lislaam, ginnaaw yonente bi yu bari daa xew, ay kuréel juddu, lislaam it am gaa yoo xam ne dañ cee dugg indi ci yeneen i mbir yoo xam ne am na ci yoo xam ne neexut a waxtaane. Fi ni waxuma la Bilaal, waaye Seydina Ali mi nga xam ne tey moom yo sëñ bi xam nga ci njëlbeenu asmaul badrin, xam nga ne mooy waarisu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, moo dondu baatinub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi ci moo daa wax ne man kuntu mawlaahu fa hada aliyun mawlaahu, allahumma wali man walaahu wa aadi man aadaahu. Maanaam képp koo xam ne sa kilifa la, Aliyu mi sa kilifa la. Wax ju rëy ngi noonu. Te gis nga am na 80 at ginnaaw gën maanaam yoo xam ni maanaam lislaam yépp képp kuy xutba faw nga rëbb Seydina Aliyu, xas ko, maanaam ñaan ko Yàlla, doo ko jeexal sa xutba. Omar ibn Abdul Aziz moo fi jële loolu, ne loolu bu ko kenn defati, kuy xutbati booy jeexal da nga wax inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaani wa itaa'i dil qurba wa yanha anil fahshaai wal munkar ba mu àgg. Dégg nga, moo tax ginnaaw Seydina Aliyu lañ def loolu nag, keneen waxi nopp. Maanaam histoire nag moom kenn ku ne ña ko bind rek fi ne ñoo noonu la, noonu la fi ne. Mi ngi mel ne histoire sëñ bi fi ne, xam nga am na ñu ci bind, am na ñoo xam ne binduñu fi ne, ñi bind ñoom rek la ñuy xam lañ bind ak lañ wax ak lañ fekke woon it rek la ñuy bind itam. Waaye ñi nga xam ne binduñu kenn noonu lañ yoroon day dem. Moo tax lislaam lu mel noonu moom da ci am. Donte Bilaal nag moom ba léegi nag moom histoire am mi ngi fi, waaye xam nga arab yi ay giir la, kenn ku ne ka nga amoon ci yonente bi kooku ngay gën a yittewoo. Xam nga ginnaaw yonente bi banu Umayya dañoo jël nguur gi, ginnaaw ba banu Marwaan, ginnaaw ba banu Abbas, ñooñu itam seen maam ja àndoon yonente bi rek la ñuy wax, xam nga moom la ñuy gën a nettali itam. Lu mel noonu moo indi histoire Bilal. Waaye Bilal moom ci saxaaba yi gën a mag la bokk, kenn jiitu ko ci lislaam itam, ca ña ci jiitu la bokk, amoon ci taxawaay itam, doonoon nit ku ñuul itam di suñ mbokk, xëy na jóge woon Xabasa ak fii ci Afrique. Waaye nag lislaam de li ci am solo mooy lislaam moom dañ ciy dégg ne lislaam fi ne ña ko taxawal dëgg-dëgg bokkuñu ak yonente bi dara. Loolu dinaa ko wax, lu am am solo la. Mooy yonente bi ña ko nangul, boo seetoo Bilaal al Xabasi ngay wax ak Suhayb ar Ruumi ak Salman al Farisi. Ginnaaw yonente bi tam ñi nga xam ne ñoo taawu diine ji taxawu ko dëgg-dëgg duñu ay naar, xam nga. Moo tax ak naare ak lislaam dañ ko war a teqale. Lislaam yëfi boppam la yoo xam ne Yàllaa ko wàcce, wàcce woon ko ci koo xam ne daa bokk ci ñoom, waaye jotuwul dara ak naare dara fi ne. Ni nga xam ne day am ñoo xam ne dañuy ñëw dugg ci biir murid yi, ñu leen di solal ay baylaat, jox leen culture wolof.
Fi ne loolu la am ñoo xam dañuy ñëw jël culture naar ak arab bëgg koo def ak l'islam, te loolu bokkuñu dara. Xam nga fi ne l'islam ji boo gisee ñi ko gën a taxawal duñu ay naar. Ngir yi fiq yi ka ci jiitu muy Abu Hanifata Nu'man du ab naar, xam nga, du arab. Bu dee xaddis yi fi ne ñi ko taxaw Buxaari yi ak Muslim, ñoo ñëpp duñu ay arab, xam nga, ak Abu Dawuda As-Sijistani ak Muhammad ibn Isa Tirmisi, ñoo ñëpp kenn daa mel ne duñu ay arab. Boo gisee tarixa yi itam ka ci jiitu mu Cheikh Abdul Qadir Jilani ak Imaamul Ghazali, ñoom ñëpp duñu ay arab, xam nga. Ba ci làkku arab yi fi ne, naxwu bi fi ne, ki ko gën a taxaw muy siibu, ki ñuy wax siibu way, siibu way, xam nga du ab arab, xam nga. Xam-xam yi l'islam yëpp it boo seetloo, boo ko gëstoo, da ngay gis ne ñi ko taxawu, da nga sàmm ko mu agsi fi, du ñu ay arab. Moo tax arab ak naare ak yooyu jotewuñ dara, xam nga. Léegi nag naare ñoom ñañ am ci yonente ba ñoom la ñuy kii, nun ñi nga xam nag ñoo ci am nag mbokk nag ñu nit dañ ko war a jàpp. Waaye fi ne kenn du ko tudde doom sax, fi ne doom ku ñu tudde waaw lool waaw.
Jërëjëf, xam naa.
Waaw, bàyyi ko màggale, bàyyi ko màggale, bàyyi ko màggale, sëñ Mbàkke, bàyyi ko màggale. Waaw, jërëjëf sëñ bi, jërëjëf, jërëjëf.
Xam naa ni sëñ Abo Mbacke, doomu sëñ Fallou si mooy sama sëriñ Darou Mousty.
Ah, ndeysaan, sëñ Fall, sëñ boobu wax nga dëgg.
Sëñ Abo, sëñ Abo.
Yow sama mag la, sama lépp.
Ndeysaan, billaay.
Ndeysaan, jërëjëf.
Kii ziare bu baax Mbacke.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla na Yàlla yàggal suñu kanam.
Jërëjëf, amiin yaa rabbal. Jërëjëf, jërëjëf, am nga sëriñ bu baax. Jërëjëf sëñ bi, jërëjëf. Agare agare. Waaw, ñàkk tudd doom gi nag moom. Ah, ñoo waaw, toog leen tuuti, toog leen tuuti. Waaw, waaye nag ah ñooñu nag ñooy ay kilifaam nag, Seydina Omar, Seydina Ali, Seydina Ousmane ak Aboubacar. Ñooñu moom ñooy kilifa yi saxaaba yi ñoom. Seydina Aboubacar moo njëkk a wutu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Omar topp ca, Seydina Ousmane topp ca. Seydina Ali nag moom dañuy wax ne ndonol baatin li, dégg nga, moo ko yoroon. Fi ne tarixa yépp seeni awraad ak askar asaanir yi, calale yi foofee la jëm, ci Seydina Ali la jaar. Waaye nag mooy ñeenteelu xalifa ci ahlu sunna, moom dañuy jàpp ne mooy ñeenteelu xalifa. Ba tax na ñooñu moom maanaam kii na. Waaye nag xam nga kenn ku ne daal ka nga gën a sopp rek ngay tudde, xam nga. Xëy na maanaam ñi sopp ñooñu dañoo ëpp, xam nga, xam naa lu mel noonu lay doon. Mi ngoog, mi ngoog. Waaye nag du ak maanaam ni ko ñenn ñi bëgg a di du duggee jàppe ko ak xeebal ak yooyu, loolu mën naa bañ a nekk loolu. Xam kenn ku ne ki nga gën a fonk rek kooku ngay yëkkati, kooku ngay xamle, kooku ngay jàpp. Xëy na Afrique, maanaam noonu waa Afrique ñañ amoon ca saxaaba ya des nañ leen a maanaam jàngat, xam seen dund, bind ci ak yu demee noonu. Loolu bu ñu ko defoon rek nga gis seen aw turam dem fa ña ca des. Donte nag saxaaba yi moom koo jàpp rek maanaam ñëpp benn lañ. Waaw, mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog.
Man day mel ni laaj bi moom ñaar ñu ci boole rek lay doon.
Waaw.
Xam naa ba ci njëkk muy wirdul Maaxuus. Dëgg Yàlla, gis nañ taxawaay bi ñu ci am, ñu ko tasaare ci biir àdduna bi, ndax li laaj ne dafa am ñoo xam ne xëy na seen pas-pas daa xaw a oyof ba leen boo nee wirdul Maaxuus rek dañuy jàpp daa nekk lu rëy loo xam ni day gis ci ñoom. Muy nag lenn ci ay leeral yi nga xam ne xëy na sax seen ñaan bi sanaa day woon ci biir ñu jàpp ñu ci war a taxawaale ci ñu koy defee.
Waaw.
Nga xam ne ñoo xam ne daal dinañ ko war a jëfandikoo ci jëfandikoo boo xam ne dina oyof ci ñoom daal, maanaam am na yoon boo xam ne dina mën a oyof ci sama classe yi daal.
Waaw, wirdul Maxuus moom boo ma ko doon xam ne moom da ngay wax ne moom lu ñuy jàng la lu gàtt, loo xam ne lii ay alxuraan la, lii ay ñaan la, lii ay askar la yoo xam ni cosaan la ci yonente bu la bàyyi ko. Loolu suñu borom ci moom la sëñ bi wax ne moo ko jox jaare ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loo xam ni boo ko doon def fi ne du la jëlal 30 minute wala gën jaa bari, bu dee ba ci gën a mag 40 minute du ko ëpp. Loola lu yomb la, mi ngi mel ne nga toog jàng ab Jaalibatul Maraaxib wala nga jàng, dégg nga, ab Bisri wala yu demee noonu. Yooyu sax léeg-léeg moo koy ëpp, bu dee nooru moom moo ko ëpp moom.
Moo tax lu gàtt la loo xam ne da nga ko jàng ci suba gi ak ngoon gi. Waaye itam sëriñ bi ci moom moo ko digle nag, wax ne képp ku aju ci moom, moo xam góor nga wala jigéen, digal na la nga di ko jëfandikoo diirub ngay ne ci kaw suuf. Am na ñetti xeetit: bu gàtt boo xam ne mën ko def ci 10 minute, am boo xam ne mën ko def ci 30 minute, am ba ci gën a mag ci 40 minute du këpp. Waaye mu am njariñ yu bare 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 itam, ndax sëñ bi wax ne ku koy jëfandikoo faw dina am imaan ak islaam ak ihsaan, faw itam dina am, dégg nga, dina tabbi àjjana bila xisaabin wala iqaab, mooy kenn du ko lijjanti mbiram ci genn anam te kenn du ko sonal ci genn anam. Faw itam maanaam seytaane du ko ñemee moom ki koy jëfandikoo. Faw itam, dégg nga, dina am jàmm, jàmmi àdduna ak alaxira ak yu baree bari yoo xam ne sëñ bi wax na ko ci. Muy bunt boo xam ne day tërbiye xol, di defar xolub nit ki, di ko raxas, di ko jubbanti, di ko maraleeg boroomam itam, nekk buumug suñu borom itam tabaaraka wa taala, yooyu yëpp mi ngi ci. Kon loolu mooy gàttalu li ñuy tuddee al wirdu al maxuus. Waaw, sart yi ñi ko ragal it moom loolu, xam nga sart yi moom day wax ne seytaane moom yi nga xam ne sëñ bi wax na ne boo ko tàmbalee jëfandikoo dootu la ñuy metti, dootu amati ci yow aw yoon, seytaane moo ko ragalloo ñëpp. Waaye sart yi amul luñ ci ragal, ndax ñaar moo ci mënta ñàkk, mooy am ci ndigal ak di ko def ci waxtoom. Yi ci des yëpp suruti kamal la. Suruti kamal mooy da koy mottali, loo ci gën a góorgóorlu mu gën a mat, waaye loo ci bàyyi du ko yàq. Loo ci man baax, loo ci mënul nga yéene ko. Yooyu mooy jàng alxuraan ci bis bi. Yooyu yàq lu ci bari fekk day fekk nga di ko def, mooy jàng alxuraan ci bis bi boo ko mënee, woor 3 fan ci weer wi, naafila 10 rakka ginnaaw gee ak sabaab wetar muy 13, ak ànd ak ñu baax ñi, waa daayira beeg ñu baax ñi, moytu ñu bon ñi, ak di xam lu say farata, ak bàyyi kabayir yi muy bakkar yu magee mag, ay naan sàngara ak lekk mbaam, yàpp mbaam ak yooyu noonu. Yooyu moom ki ko jëfandikoo da koy bàyyi, xam nga, bu wér ak yéen demee. Yooyu moom xam nga yu ci bari dana ci fekk, xam nga. Moo tax sart yooyu moom du loo xam ne da cee mënta ñàkk, nga xam ne moom lu koy mottali rek la. Boo ko mënee baax na, boo ko mënul tey def wirdu itam, bu yàggee sart yëpp dana ñëwal boppam, mi ngoog. Waaw, yu bari sart yi moom la ñuy wax, waaye sart yi moom waru ko mën a tee def kenn.
Xam naa ne kii dafay laaj, xam naa ne laaj bi moom ci soxna yi la jëm.
Waaw.
Dañuy wax ni jigéen bu tollee fenn fi, comme dañuy wax islam bi Ñu koy tere mu laaloo kaamil rek ak yu dem noonu.
Waaw.
Mu ne am na ñoo xam ne dañ naan bu fekkee kaamil bi moo ko mën na ko téye, mais am na ñoo xam ne ndax ñoom buñ tollee foofu am na luñ mën a jëfandikoo ci seen jaamu Yàlla, moo xam ci wërd wala jàng xasida wala dem noonu, ndax jamono boobu mën nañ ko baax.
Waaw, jigéen moom jigéen bu fekkee dafa gis baax moom, bismillah, waaw. Waaw, jigéen moom bu gisee baax dañ ko aaye julli, du ko def, du jël ab kaamil itam téye ko di jàng. Waaye ñaan yi nga xam ne da ko daa ñaan lu ci yooyu, lu mel ne ay aaya alxuraan yu mu daa musuloo yu mu daa ñaan, yooyu moom may nañ ko mu jàng ko. Lu mel ne xasida yi itam, bu fekkee ne da ko maanaam da ko daa jàng nii, mën na koo jàng ci téléphone am xëy na. Lu mel ne wirdul maaxuus bi itam boo da koy def, bu fekkee da ko jël da koy def. Ba tax na yooyu moom ay ñaan ak musulaay yeeg yooyu noonu yëpp mën na ko def, waaye li ñu koy aaye daal mooy yorub kaamil di jàng. Kaamil moo xam mat na wala matul.
Tubarkalla. Léegi xam naa laaj bi kii moom day laaj mu ni xam naa day jëm ci wàllu weer yi demoon ndax mu ngi jëm koor, ndax day am ñoo xam ne comme sama classe yi nga xam ne ay tànn jël la leen def moom, maanaam bu ñu nee fii ñu bis sàngam la ñuy woor, ñoom moom seen nopp yëpp maanaam Tuubaa lañ ko wékk, di xaar ba xam sëñ bi nee weer tey la wala fii. Léegi nag te fii ñu nekk ñoom maanaam ñi nga xam ne ñoo jiite lool seen tur weer, ñoom seen tur weer fi mu ne seen calendrier rek la yor, maanaam fi ne boo moytuwul sax fii 10 at loolu ko mën nañ laa xool bu nekk
ban bis lay tàmbali.
Waaw, léegi nag ndax ñun ñi fi nekk mën nañoo aadoo ci aada jooju, boo ilaa suñu aada yi nga xam ni mooy suñu pas-pas bopp mën nañ ko wéyee fii nekk.
Maanaam fii moom dëkk bu ne xam nga borom xam-xam yi dañoo wute ci li ñuy wax ixtilaaful mataali, mooy ndax jaww ju ne seen gisu bopp lañ yor wala boog jaww ju ne maanaam gox bu ne seen gisu bopp lañ yor wala ñëpp bokk genn jaww ji ak genn benn gis. Foofu la wuute bi ne. Léegi nag lépp ci borom xam-xam yi rawatina kilifay murid yi moom dañoo ànd ci li ñuy wax ixtilaaful mataali, mooy dañoo jàpp ne gox bu ne ak seen gisu bopp. Te loolu am na tegtal ci xadisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy xadisu Kurayb.
Dafa jóge Saam ñëw Madina, fekk fa Seydina Abdullah ibn Abbas. Mu ne ko kilifa gi mooy Muawiya ak ñëpp woor nañ bis sàngam, nun fekk waa Madina bis ba ca topp ci lañ woor. Seydina Abdullah ibn Abbas ne ko nun de bis sàngam lañ woor, mooy ajuma ji wala gaaw bi, te loolu lañu yonente bi digaloon, mooy dañuy topp liñ jàpp nun rek, buñ demee ba weer wi jeexit buñ séentuwaatee gisit nun yem ci sunu gis. Loolu mooy maanaam xadis ba. Léegi kon maanaam nun loolu lañ jàpp, mooy gox bu ne ak gisu boppam, fenn fu ne dañoo war a séentu, buñ gisee woor, buñ gisul wori. Suumu li ru'yatihi mooy fu ngeen gisee woor leen. Léegi nag nii nga ko waxee, dafa am commission yoo xam ne ñooy saytu gis weer wi ak séentu ko ci gox yépp. Fii ci Europe murid yi am nañ seen commission bopp, xaw ma loolu yi ngeen comme déet, waaye am nañ seen commission bopp boo xam ne Italie ak yaakaar naa France ak yooyu yëpp ma nga fa, moo xamul Espagne bokk nañ ci am déet. Am na fi. Bu fekkee loolu am na moom, tënku ci commission boobu, yaakaar naa moo gën. Naar yi nag ñaari xeet lañ, am na ñoo xam ne dañuy topp Arabie Saoudite, fu Arabie Saoudite gisee ñu woor, buñ gisul duñ woor. Loola moom am nga ful la yow mi, bu fekkee ne tey maanaam nar ngaa ànd ak Arabie Saoudite nga ànd ak waa Touba, loola moom am nga ci am nga ci am nga am xam nga loolu moom am nga ci droit bu wér a wér. Boo demee ba war a ba nar a ànd ak Arabie Saoudite moom mu war a ànd ak Touba. Xam nga li tax mu wute moom Arabie Saoudite fi ne am na réew yoo xam ne buñ ko njëkkee gis moom du woor. Am na ñoo xam ne dañ ci réew asiatique yi, xam nga am na ñoo xam ne ñoo ko njëkk a gis, léeg-léeg buñ ci gisee du ca tënku, xam nga. Moo tax moom it day xool ab gisu boppam. Te xam nga loolu lépp li nu wutale ci julli, nga xam ne tey mën noo ànd ci julli, moo nu wutale ci koor, ci gis ci weer wi, nga xam ne mën noo ànd itam ci woor, te loolu dara nekku ci. Maanaam gox bu ne daal buñ gisee woor, buñ gisut wori, loolu yonent bi digle. Léegi nag bu fekkee am ngeen fii seen commission bopp boo xam ne yéen séentul seen bopp, baax na. Bu amut même bu ko naar yi yore itam baax na. Lenn am na ci mooy benn jullit ñi itam daa mat a sàmm. Fi ne tey bu fekkee ne ànd nga ak naar yi itam ba tey sa koor baax na, bu dee da ngaa woor baax na, bu dee da ngaa woor it baax na. Fekkee ñoom dañuy maanaam ñoo fi ëpp, ñoom ñooñu ci jullit ñi nga ànd ak ñoom itam ba tey baax na. Waaw, mi nga ko bu soobee Yàlla. Ah waaw, bismillah bismillah, waaw bismillah, waaw.
Maanaam day laaj boo xam ni.
Waaw.
Xëy na moom la ñuy tëjee laaj incha allah.
Bu soobee Yàlla.
Mooy tur yi nga xam ne moom la daara ji tudd.
Sëñ bi na ngeen def, jërëjëf jërëjëf.
Tur bi daara ji tudd.
Waaw, jërëjëf, waaw.
Mooy turu daara ji ak weer Mooy.
La kaay kaay. Alhamdulilah. Togal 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 nii rek. Bismillah sëñ bi, jërëjëf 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 sëñ bi, jërëjëf, alhamdulilah. Teel na, bismillah. Sëñ bi dégg nga sëñ Mbàkke daa man taxawal na jotaay bi wala?
Waaw.
Jërëjëf sëñ bi, jërëjëf jërëjëf.
Muy weer wi ñu nekk muy rajab, te yaakaar naa ñun ñu nekk ci daara ji yëpp xam nañ ni.
Ndeysaan.
Turu daara ji mooy Mafatihul Bichri, te ku ne xam na ni Mafatihul Bichri am na alaaqa bu mu am ak weer wi. Loolu nag moom xëy na benn bëri ci ñun ñëpp, ndax xam naa ni sëñ wax ci nuuru daara yi yaa man yaquudu li min al-lawhi ajab yaa xaa'ida li manaafi'a rajab.
Ndeysaan.
Te day mel ni ñaari xasida yooyu day mel ni dañoo jegoo weer bi daal. Xam naa ñu daal sax jërul kii, mën ngaa xam ci bis rek àllaax bi moom ak.
Ak weer wi.
Ndagam moo ak weer wi ñu nekk, maanaam bëggoon nañ ci daal ak laa biir daal. Xam naa nga xam ne boobu mooy daal.
Mooy tëj bi. Ah, laaj boobu nag moom ndax mën naa cee doon te maa jox sëñ Mbàkke waay ba faatuwul Bisri de moom loolu nga wax. Yaa fadilan faddalahu alxalaaqu yaa man bihi faaraqani al imlaaqu. Xam nga loola daa mel ne yonente ba nag lay wax sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waaye Sëriñ Fallu Mbakke moomam itam daa feeñ ci rajab.
Daa mel ne loolu moom bokk na ci li tax gaa yëpp bëgg a lëkkale, dégg nga, maanaam Bisri ak rajab bi. Daa mel nag bayit yooyu it xam nga rajab la ko tënkee, yaakaar naa, wala yow mu rajab, waaw, mi ngoog, moom la ko tënkee. Xam nga Sëñ Tuubaa moom li may wax lu bare bari mooy ay waxam day sartaagal la muy wax, mën naa wax lii waaye loola yu bare bari da ci feeñaat ci biir wax ji. Loolu moo am ci maam Cheikh Anta, loolu moo wax ne diyaafatul muxtaari fi shawaali tashhadu annahu habibul waali. Xam nga loolu ku la ne maam Cheikh Anta lay waxal doo ko mën a wedde. Diyaafatul muxtaari fi shawaali tashhadu annahu habibul waali. Loolu moo amit ci jumaay Tuubaa ji ba mu koy ñaan bi fadlika atala. Xam nga sëñ Fallu, xam nga ci la jumaa ji mate, xam nga te bi fadlika atala wa waxfir liman banaw binaaha rafi, waxfir liman amarahum bihi jamii, waxfir liman aanahum ala binaiha alladi bi fadlika atala.
Bi fadlika atala sax boo xoolee baa bi fadlika gi, baa gi ak kaaf gi, bi fadlika gi si boppam.
Waaw.
Fi ne nii boo jëlee baa gi ko tàmbali ak kaaf gi mujj mooy Fallou Mbacke.
Fallou Mbacke wax nga dëgg de. Mi ngoog ak al saalih alladi yukammilu al amal. Xam nga loolu yonent bi lay wax, waaye sëñ Seex xam nga moom mottali liggéey bépp, liggéey sëriñ bi. Loola nag ay maxanaa la yoo xam daa feeñ ci biir waxi sëñ bi, yoo xam ne xar baax la, sëñ Tuubaa moom léppam xar baax la. Loolu day tàbbi ci karaamati xattu yadi. Waaye bu dee xasida gi moom mel na ne moom foofa yonente bi nag lay wax sallallahu alayhi wa sallam, yaa fadilan fadlahu alxalaaqu. Yeneen yi ngi ci wax nag moom dama lay bàyyi nga leeral ko, xam naa rek, waaye moom loola maanaam fi rajab mi ngoog. Rajab nag moo mujj ci weer yi nga xam ne ci la tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne weer wi ci topp rek lay tàmbali salaatu ala nabi mi ngoog.
Jërëjëf Mbacke, xam naa dongo yi laaj yi bari na lool te
ndax yàlla, ndax yàlla.
Waaye jataay bi dafa yàgg te sëñ bi daa nekkoon ci koor daanaka.
Déet waay.
Daa doon koor rek ñëw fi ci jataay bi bokk ko moom. Te li jiitu woon mooy xam-xam bi mu leen di sotti di ko jariñoo. Kon ñun ñëpp dañuy waaj rek fexe ko siyaare. Waaye nag dafa am ci jataay bi suñu kilifa yi ñoo xam ne ñooy kilifa daara ji. Moom xam naa bu seen laaj borom bi te waxuñu ko, maanaam du bokk ci ay teggin. Dañoo wax ni ñoom dañ doon laaj ki nga xam ne daa yor liggéey, maanaam aare ko ñu ciy liggéey ba mu retraité, ñu koy fay retraité ba ndax lekk ko dagan na ci moom, te moom la liggéey. Maanaam keroog moo ko doon liggéey, ñu koy dencal loola di ko cotiser. Bi mu demee ba retraité ñu koy fay loola, waaye liñ ko fay keneen ko liggéey, waaye moom liggéey ko ndax lekk ko dagan na ci moom.
Ci laaj boobu lëj na nag sëñ Mbakke. Ma ne ko laaj bi lëj na, xam nga liggéey ci kayiti jàmbur sax ngay njëkk lijjanti, ndax moom, ndax waa réew mi ci moom, xam nga réew mi moom boo ci nekkee lu waay yi ñu tëral ñoom, maanaam waroo ko, war nga cee war a ànd ak ñoom, xam nga. Ndax yow ba nga fi ñëw, visa bi nga fi ñëwee fi ne ak yooyu yëpp da nga xaw a signé ne maanaam ànd naa ci yéen ni ngeen di doxalee. Boo ñëwee nag am na loi yu ñu fi tëral, loi yi ci wàllu liggéey ak yooyu. Léegi ndax ñoom nangu nañ nga liggéey ci kayit yoo moomut? Nanguwuñ ko. Foofu ngay tàmbalee sëñ Mbàkke wala te nu taxaw foofu rek bañ a bala ñuy
Balaa jotaay bi gën a
balaa jotaay bi gën.
Kon bisimilah. Kon taal bi mën nañoo ñëw siyaare ko. Daa mel ni kon
Léegi nag sëñ bi loolu nag lenn jàmm moom mooy yow bu dee ñoom daa mel ne yow. Xam nga yow yaa ko abal kayit yi. Ba nga liggéeyee ba noppi itam, yaa ngi dégg, ba nga liggéeyee ba noppi itam maanaam yow lañ jubloo fay, waaye jublu ñoo fay kee. Loolu moom boo ci déggoo ki ko ab maanaam ñaar ñi buñ ci déggoo rek mu baax. Waaw, li ci am solo mooy ñu déggoo ci, waaye nag ñoom ba ñuy fay xam nga fayuñu la yow borom kayit yi, waaye kee lañ jubloo fay, kee doon liggéey lañ jubloo fay, kooku moom li ñuy fay xam nga. Waaye ginnaaw moom it ci ay kayitam nga kii yoon taxee na déggoo woon ngeen ci, am na nu ngeen déggoo woon, la ci am solo mooy ngeen déggoo ci rek. Waaw, loolu moo ci am solo. Waaw, bismillah. Waaw, bismillah. Jërëjëf sëñ bi.
Koy yittewoo, sëñ bi mën na la ko jox.
Déedéet, sëñ Cheikh naa xanaa.
Moom daa bokk na, xam naa ci gars yi am sam sëy.
Déedéet, sëñ waa kër sëñ am sëy, macha Allah ca ndeysaan.
Mais day laaj, waaw, laajal ko sa bopp.
Mu laaj ba xam maanaam nga jàng benn limu xasida mi te amoo ci ndigal, ba xam dara nekk na ci daal.
Ma toon ci kaw wala ma toon la ci suuf?
Non, maa ngi sa ginnaaw.
Waaw, moom yow sëñ bi, sa laaj bi moom am na solo lool. Xam nga lim yi moom, lim yi daa mel ne ma tema ko toon nii rek wala ma toon ci kaw, ma toon ci micro bi. Bismillah, sëñ bi, laaj bi am na solo lool. Mooy lim yi nga xam ne tey gaa ñi nga xam ne jël ay lim yu mag di ko jàng ci xasida yi, loolu am na. Lim moom jàpp naa ne boo ci naree dugg rek, li gën mooy nga am ci ndigal, ndax lim moom li ci ëpp mooy indi jeexit yenn yi. Rawatina nag sëñ bi nee na yow moom am na fu mu la askan, te yow kooku de sëñ bu baax kooku moom si am sa moom yi mu la wax, gis naa koo xam ne danaa jàng lim bu bari. Sëñ Njaay mi moom ko nettali, koo xam ne daa jàng lim bu bari ci jalibatu, sëñ bi ne ko bàyyi ko di def ko benn rek, di jàng benn jalibatu kepp. Waaye ba mu ko tàmbalee gis na ne ndekete benn bi moo moom, ndax bee da ko, ndax lim yee da ko doon yóbbu feneen. Ba tax na ab murit moom boo amee sëriñ, la gën mooy laa tafaalu shay'an bi xayri izni, looy def nag ci am ndigal. Dégg nga, rawatina nag xeeti azkar yi moo ci raw moom. Yooyu moom boo dee jàng benn rek mën naa tane, waaye boo dee jàng lim yu bari moom mën nga indi, mën a indi yeneen jeexit. Loolu moom boo ci mënee am ndigal, yaakaar naa moo ci gën. Lu loolu mën naa am jeexit yoo xam ni mën naa bañ a gën, mën naa bañ a gën, ndax mën na laa génn ci biir nit ñi, xam nga dootoo mën a te jëflante kenn. Loolu day am. Xam nga daanaa nettali koo xam ni ñu bari xam nañ ko fii, da daa jàng xasida, nekkoon Ndakaaru, daa jàng Nuur Daare ni nee na, waaye mujj nee na moom da doon jaay ci bitig, waaye mujj nee na gars yi bu ñuy jënd si, maanaam dañ koy ñëw bëgg a jënd si, mu lànk bañ leen a jaay, nga xam ne du leen faale. Xam nga loolu, xam nga kooku jeexit jaa ngi tàmbali. Yu mel noonu nag moo tax mu mat a moytu. Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla, bismillah.